Aïcha, 12h40 minutes moo jot sur Zik FM 89.7, la radio leader. Moo jot ci page officielle bu Zik FM 89.7 officiel ci Facebook bi. Moo jot ci Sen TV officiel ci Facebook bi. Téléspectateur yu Sen TV, 12h30 jëm 14h la ñuy àndandoo ak yéen Zik Feeling. Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge fii ba à 14h. Ni mu gën a neexee lañ leen koy defal. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax fu ngeen mënti nekk waxtu wi jàkkaarloo ak ñun. Sama waa ji laa ci àndal, Alxaaji Cheikh Sarr Azel Beyti.
Ajaratu Alima Ndione Mbaye gàlle maa mbay jooje fëri.
Bàyyi Noura, sama waa ji, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Doom kaay fii, tout est possible.
Mi ñu dénk Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye mu baax mi.
Sama doom ji filmé ràcc.
Gàlle maa mbay jooje fëri.
Émission bi dàq ci kër gi.
Mi ci tin caramel.
Waaw ca.
Borom oo bi.
Ma fayee ko naa la may 2000.
Waaye teel na dooy bu fayee ko day sori.
Sama xaalis bàyyi ma.
Man loo teg sama loxo baax na, pièce sax baax na.
Ah.
Waaw, man tegal dara sama loxo rek. Waaw. Ajaratu Alima Ndione Mbaye gàlle maa mbay jooju fëri mu ñu dénk Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye bu baax mi.
Mi ci tee caramel bi.
Borom tee caramel bi. Borom oo bi. Tarfakal.
Ak maa lebal li waaye jox ma bu gën a oyof rek, xam naa la ci maam moom dañuy am ay Après.
Wuy ma. Ndione.
Maam moom fi ñuy jubóoyee la ñuy jotee, bàyyi ma.
Mais Ndione, dimbali ma. Déggoo li ma la wax, na jóge ci yow, bu mu jógee ci Cheikh Anta mën na maa tëj. Wuy ma, bu mu jógee ci Cheikh Anta ndax mën na maa tëj. Waaw, ñoom yow man déggoo li ma la wax, nu mu toll damay jël. Wallaay dëgg la. Lii ah barke Yonent bi mi ngi noonu. Xam nga am na ci xaalis yoo xam ni da lay ubbi.
Dëgg la de.
Mais am na ci xaalis yoo xam ni Ndione mën na laa tëj at.
Ah. Dëgg la.
At mi nga ko jotee.
Ci ngay tëju.
Waa ji.
Ah.
Waa ji lu ne lay jaay.
Ah.
Te xam nga xaalis boo dee jënd ak jaay.
Waaw.
Am na lu ci mën a rax loo xam ne mën naa yàq xaalis ba.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Anta dama koo xam. La Balla Gaye waxoon Yékini.
Ah, dama laa xam te xamoo ma.
Dama laa xam te xamoo ma, Cheikh Anta.
Borom ràcc.
Wuyu nga.
Ràcc fu mu toll? Ah. Ah, doo ràcc leen boobu. Ah, émission boobu bokk na émission yi gën a neex ñii de. Man am naa sama nijaay joo xam ne émission préférée am ràcc la.
Yow Cuun, xam fa yow moom Cuun, yow dañ laa yàq.
Ndax la?
Cuun dañ koo yàq.
Lu tax?
Cuun, damaa xam ne yow Cuun dañ leen lay jëlee ci émission diine yi ngay filmer diine yi. Ñu xëy na jox la ràcc. Kon war ngaa xoolaat sa jukko.
Mbay, ràcc dara dàq ko.
Diine ji fay.
Amul sponsor.
Barki sëriñ Maa mi ngi mel ne mbalax meeg ram bi.
Diine amul sponsor. Billaay walaay.
Amul sponsor.
Mbalax mi sax léegi neex na, dafa am géem.
Ah waaw, nga mbalax bi da am na gem.
Rab bee fayu.
Rab bi fay na fi mu toll nii.
Rab bi fayu dara.
Rab bi Rab.
Amul dërëm. Rab bi amul dërëm. Gisoo ñoom baxaawam ñëpp viré nañ. Maana raw mag ñi ne woon nañ laa mel nga leen ak dangaa bàyyi ba ñu màgget nga soog a way wi la way gën gi dëkk ngi noonu. La ma doon saf ba tey 2013 ak léegi maa ngi koy saf, saa boo ko dégloo mu mel ni bees. Ñu ngi ci bégal bu baax sunu xarit yëpp yi ñuy wettalikoo, di souhaiter un joyeux anniversaire à Ndeye Fatou, madame Dieye, couturière bu mag bi, ah borom Caaroy, dundal 100 at yu teg 100, Yàlla defal la jàmm ak sutura.
Amiin.
Xéewal yu sax dàkk te baawaan. Ah, Marème Mbaye, doomu Oustaz Mohamed Mbaye Jamil, moom itam tey la anniversaire am.
Oh yeah.
Ah, Marème suñu doom la, joyeux anniversaire la ñu koy wax.
Birthday.
Am na baay bu baax. Ah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw kay, dundal màgg barkeel, teral waajur yi ak képp ku ci wërsëgam ne.
Wallaay mi ngi noonu, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla ah sàmm aar te yiir.
Amin waay. Cheikh Seck nag, internaute yaa ngi lay laajte.
Cheikh Seck.
Ah waaw, démb yaa taxaw fii ne bi ngay góolu xaw ma lan expliqué nga daal, xaw ma lan.
Wallaay ndeysaan.
Xaw ma lan daal.
Waaw non, xam nga des fois da ngay nekk xale, nekk ci mel ni mbir, da ngay bëgg nit ki ba da ngay nuru mbir mi.
Ah.
Waaw, donc man bi temps booy ba mu doon góolu, Cheikh Seck lañ ma daan woowee.
Xaw ma daal, xaw ma lan daal.
Mais bi may mais bi may fubal.
Ah.
Rachidi Gilit lañ ma daan woowee.
Naka?
Gilit.
Kooku ban zone la yow?
Gilit.
Ay waxam man.
Loolu ancien joueur yee koy xam, Gilit.
Xam nga ko.
Xam leen Gilit, ay xale ngeen.
Fan la doon football?
Ah.
Fu mu doon football?
Gilit.
Ah.
Ja joueur jamaïcain la woon.
Yow ngay ko fu mu doon football?
Non,
Jamaïque. Jamaïque.
Jamaïque la doon football. Non, def leen ndànk rek, xam nga man damay waxee foo xam ne télé laay waxee.
Ok.
Te am na mag ñi ñuy seetaan.
Ça tombe bien.
Am na xale yu ñuy seetaan.
Xam nga Rachidi Gilik.
Non, du Rachidi Gilit de. Yékini moo ki Yékini tuddee boppam moo tuddoon Racine Yékini. Yékini.
Ah.
Yékini joueur la tuddee boppam ci làmb ci.
Yékini, waaw, Yékini, waaw.
Mooy Rachidi Yékini.
Gullit ji nag kan la?
Gullit benn joueur la woon, joueur jamaïcain la woon bu amoon rasta. Mënoon football trop.
Ruud Gullit. Kër gi ne mbay ku nekk ak.
Ah, Rudy.
Technicien bi ne Ruud Gullit.
Rudy Gullit, waaw. Rudy Gullit.
Waaye noppi alaaj.
Waaw, Ndione, Ndione, xaaral rek. Kaay ma dee.
Ah, kon eggal.
Pikine, yaa ngi dégg. Rudy Gullit, Rudy Gullit, Rudy Gullit la tuddoon, Rudy Gullit. Man bu may fubal dëgg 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 ne ci fubal. Dama ko bëggoon bëgg boo xam ne xoolal Ndione, moom bokk ni sax ma def ay rasta.
Alaaj doo.
Dama daan jël morso, xoolal Ndione, dama daan teg morso nii, morso.
Waaw.
Bi def nii morso ba mu tireeku.
Waaw.
May jël ay yeneen morso di ko ci takk, di ko takk ba mu bëri, ma takk ko nii di ko def ba mu nekk ay njañ.
Ah, parce que moom ay njañ la amoon.
Ay njañ la amoon.
Ok.
Ruud Gullit la tudd.
Ok.
Man bu ma daan fubal dëgg-dëgg ci terrain bi, loolu lañ ma daan woowee.
D'accord.
Ma mënoon ko loolu nag.
Dëgg la.
Bokk ma ak joueur yi daan taakale, mooy ñu daan jëlee Ndar ba Ñu daan jëlee Ndar ba Linguère.
Daara Jolof. Ba Daara.
Pour taakale.
Ñoom bi tàkkale génne ci football ci lañ bàyyi.
Ah.
Carrière football bu gàtt lañ am.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Mais mënoon na fubal nag, mënoon na fubal de, dañ ko daan jëlee Ndar ba kii.
Dégg naa.
Moo daan takk brassard, mooy brassard vert jaune rouge bi.
Dégg naa fecc la gënoon mën de.
Déedéet.
Maa la wax li.
Yaa ngi dégg Ndione, donc man fubal ñi ma xam, man damay àgg ci fubal.
Donc yow avant ngay ndiroog Cheikh Seck ci góol.
Bi ma doon góolu, Cheikh Seck lañ ma daan woowee.
Ok.
Mais bi ma bàyyee góolu, nee naa la li ma dugal ci fubal, waaw, mi ngi noonu, joueur baa ngi nii.
Yow Joueur baa ngi nii, wan ma kii.
Rudy Gullit.
Rudy Gullit, alaaj ma xool.
Man moom la ñu daan woowee.
Tur bi laay xool, jox ma téléphone.
Man fubalu démb laa lay wax.
Bu ko wane, nëbbu ko, ñëwal.
Yaa ngi dégg. Man Ndione, kii lañ ma daan woowee.
Waaw. Chantal génne lu kii.
Sama morom yi ma fawandool Kër Momar Sarr.
Merci, tonton Chimère. Ruud Gullit, waaw.
Waaw, sama morom yi ma fawandool Kër Momar Sarr.
Ñaar.
Ba ma nee Gullit.
Mi ngi.
Ah, Rudy Gullit la tudd.
Waaw.
Bu dee Yékini, Yaxya Jóob Yékini.
Waaw.
Ki mu tuddee boppam joueur la woon, mi ngi tuddoon Rasidi Yékini.
Rasidi Yékini.
Kooko daan dóor bal ba téye ci caaxi di yuuxu.
D'accord.
Amoon na tamit gardien bu naan wax Antoine Bell.
Ak sa copain bi Monet.
Mu ne moom yàggu fi, yàqu fi.
Antoine Bell moom ban équipe la doon football?
Antoine Bell gardien la woon boo xam ne Ndione, Joseph Antoine Bell.
Joseph Antoine Simer maag moom ñoo yaa ñoo tolloo ayaat nag.
Antoine Bell moo nekkoon gardien boo xam ne ci Afrique mbindeef musu koo ñeme jege. Football laa lay wax, man ancien football yi laa xam.
D'accord.
Nouveau footballeur yi li ma ci xam bëriwul.
Cun alaaj boo paree cun ay gorom lay may dédicace, ma may leen dédicace gorom bi. Fii ku ne da ngay defar sa mariage.
Ndione, fii nu ne ngeen taxalee sa mariage.
Ku nekk ak sa dossier fii.
Mi ngi nii Ndione.
Ruud Gullit ngi nii.
Kii lañ ma naan wooye bi ma nekkee xale di football. Xam nga lu taxit?
Ah.
Jom ji nekkoon ci moom ak fugg bi nekkoon ci moom. Te tiiram góol mosu koo jàpp.
Moom mi.
Daan na dóoree bal fii mu génn. Loolu taxoon ñu ma daan wooye Rudy Gullit. Kon xam nga li may wax nii, li may wax nii.
Histoire la.
Histoire laa lay wax.
Histoire la, histoire la.
Waaw, amoon naa chance bi trop. Man football bu njëkk laa xam. Ah, Joël Bats, xamoo ko?
Joël Bats.
Joël Bats, maa ngi lay wax Antoine Bell.
Waaw.
Moo doon premier mooy doon gardien boo xam ne moo nekkoon ci Afrique.
Xoolal ma Antoine Bell.
Benn joueur musu ko ñeme jege.
Antoine Bell.
Antoine Bell.
Ban dëkk la doon joué?
Xam gardien la woon.
Waaw, ban fan?
Bindal José Antoine Bell rek.
Non, fan, ban dëkk?
Tur wi di jàpp naa waaye xamutuma ban dëkk la.
Auditeurs yi ak internautes yi.
Est-ce que du Côte d'Ivoire?
Bu yoboo ngeen déglu lu ngeen mën. Ndax li wax ni du ci jaaraat après.
Ak Keman? Keman joueur la woon, Keman.
Mais Antoine Bell Cameroun la ne woon.
Cameroun. José, waaye bi ñu la ko tàppalee foofu. Njoon José Antoine Bell kooku góor.
Ma ne Cameroun la ne woon.
Waaw, mais maanaam bal bu ñëw comme bal di ñëw nii.
Waaw.
Joueur bu ko jege.
Waaw.
Dootoo ko defati.
Parce que dafa amoon force de frappe.
Non, dana doon gaañ gaañ boo xam ni kenn du ko gis. Moo tax kenn ñëpp dafa weexoon xat.
Mi ngi nii.
Mi ngi nii, José Antoine Bell, ndeysaan, léegi mag la.
Moom góol la woon daal.
Gardien la woon, waaw.
Ok.
Bu Cameroun, José Antoine Bell.
Ok.
Amoon na tamit Mourinho.
Kan? Mourinho ñu bees ñi la de. Yow bës nga mu neex rek nga bëgg a xaabaabal.
Damay xaaba, damay ma xaababal rek.
Mourinho ci ñu bees ñi la.
Bàyyi ma xaababal.
Cher auditeurs yi fi mu ne ak téléspectateurs yi, Ba yóbboo ngeen déglu lii, bu ko rëccee du ci jaaraat.
Njoon, Njoon.
Nee na say noonu piir ngay xëy noonu lundi ba samedi.
Njoon, dafa mel na daf yi ñu doon testé, ku ñu testé nga wér, ñu bàyyi la nga dem. Mu ñu ne ko jaan nu mel, mu ne jaan ci suuf lay dox, day watatu, mais bu la méttee bu mattee, bu ñu la lugul da ngay dee. Gars yi di ko yii ki wér na, di ko ba bëgg a libéré. Mu leen mais jaan dafa am ay bijjën par day naaw. Gars yi ne ko kaay kaay toog xaar ba suba.
Yow loolu nga def ni.
Mënoon ngeen ma bàyyi rek.
Mourinho.
Ma ne Mourinho, mais ñoon man footballu démb laa lay wax.
Ok, mais Monet nag, Monet, histoire Monet, c'est quoi?
Non, Monet, xale yi tey du ñu xam Monet.
Monet fan la doon football moom, ban kii?
Non, Monet xam ban football, ban équipe la doon football, mais Monet.
Ah, góol la woon daal. gardien.
Sénégal Dañu soxla woon gardien. À jamonoy 2002 bi. Dañu soxla woon gardien, mais amuñu woon gardien bu baax. Avant 2002 la yaakaar na. Ñu am benn joueur boo xam ni sénégalais la.
Ah, 2002 la de.
2002 la kon. 2002 la, waaw. Xam man aw am problème chiffre la am. Bu dee lasaraar moom damay jàpp chiffre yi. Mais ndeysaan Mais Monet, ñu jëlee ko France pour mu ñëw Sénégal pour góolu nekk gardien Sénégal.
Monet 2002.
Mais nag mag ñi dañ naan cat bu reyul semmal. Monet dañ koo catu.
Lu tax?
Monet laata muy ñëw, réew mi ku ne naan Monet, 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 ba keroog bu Monet di wàcc fii ci aéroport Yoff, dañ ko filmer direct. Monet egsi. Premier match la mën a góolu encaissé. Guddi googu la mën a ñibbiwaat.
Le même jour.
Ci guddi gi.
4-2. Dégg naa 4 buts lañ ko dugal.
Maa la wax.
Ay, tame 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 yuret.
Cat loo xam ci cat, ku egseegul réew mi naan la Monet, Monet.
Tame yuret.
Te moom bañ ko tuddee Monet, ay mbokk mi ngi seetaan, sénégalais la nag.
Sénégalais.
Monet.
Ah.
Nationalité sénégalaise la.
Ah ouais.
Ah waaw.
Moom mi ngi fi ba tey.
Njoon nag ma ne xamatuma fu mu nekk.
Kon naa la bëgg, dama la bëgg a dugal ba nga dugg.
Dëgg Yàlla.
Wax loolu ay wax yeneen.
Xam nga yow moom.
Monet ngi.
Yow yëf se léeg-léeg yëf seytaane ngay def.
Monet ngi sa waa jaa ngi.
Monet ngi nii, kii mooy Monet, yàggu fi yàqu fi.
Monet, Samuel Monet.
Waaw, boo déggee ñu naan yàggu fi yàqu fi.
Noonu la tudd noonu.
Monet ngi nii, xaw ma, mais Monet laa ci xam. Li journal bi doon enquête plus enquête. Enquête yi, enquête yéen a kaay.
Enquête plus.
Moo defoon fii.
D'accord, ok. Samuel Monet.
Ndeysaan, Monet yàggu fi yàqu fi.
Ok, d'accord.
Cat bu reyul semmal te góol rek la mën nag.
Dëgg la.
Waaye mu ngi noonu.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, moom.
Touré la sant, Touré.
Monet.
Samuel Monet Touré.
Ah, Samuel Monet Touré.
Waaw, moom mën na ku mën góol la rek, mais cat bu reyul semmal.
Mbokk Birahim Touré la xanaa.
Egseegul ñu catu ko nii.
Mbokk Birahim Touré la. Yàlla
Mais njoon fubal.
Ah.
Yàlla xam na ni bu dul woon sama wayjur wu jigéen.
Ah.
Tey jii fu ñu teggi El Hadj Diouf mën nañ ma faa dégg. Déet, maa ngi wax waa Kër Momar Sarr, waa Kër Momar Sarr kay, xam nga waa Kër Momar Sarr ñu ngi may déglu.
Déedéet, man internautes yi nga xam ne ñoom Xale yi lay jàll baat di la dépassé nii, man ñooñu laay wax.
Te dama fa am non.
Ñooñu laay ree en fait.
Internet yi Internet yi mooy xale yi juddoo guddi. Nga xam ne li ñu xam bëriwut. Ñun ay mag lañu. Waaw, ker 86 sax fekk noonu fi.
Maam Jaara Njaay mi neen nañ ko bloqué ngir Yàlla.
Yaa ngi dégg.
Ndax yi ngay wax nii.
Pourtant li mu wax yëpp dëgg la.
Si, après Mourinho bi nga ñëw, xam naa après.
Non, Mourinho.
Mourinho bi mooy Moo Waaw.
Tur bu ñëw la rek neex ma, ma ne Mourinho. Mais man li ma la wax nii. Rudy Gullit bi ma la wax.
Waaw.
Rachidi Yekini.
Waaw.
José Antoine Bell.
Ok.
Samuel sa kii Monet Touré.
Waaw.
Yi ma la ci wax yëpp moom.
Samuel Monet.
Samuel Monet Touré.
Ok.
Touré la sant.
Ok, d'accord.
Mais football kay ñoon bu ma sama yaay bàyyi woon ci football. Tey fi ma toll ci animation fa laay toll ci football.
Sadio Mané ngay doon.
Mën naa romb sax Sadio Mané. Barke yonent bi, ndax am naa ngëm-ngëm bi, am naa fit gi, am naa fulla gi, te mënoon naa ko.
Buñ la bàyyi woon ci góol, kan ngay doon?
Mënoon naa doon.
Tabaski wala Mendy?
Kabaski.
Tabaski wala Mendy?
Kabaski.
Tabaski.
Njoon football Yàlla mooy na ma ci nag.
Dëgg la.
Temps yi balu 600 moo amoon. Ñaari bala amoon ci réew mi.
Yu oyof yi doon naaw.
Balu 600 ak balu 300 amoon balu po, bal yii xale yi footballee.
Po moo doon jar 2500.
Déedéet, mooy balu po, mooy bal bi mag ñi daan footballee.
Moo doon jar 2500, jar na fi 2500.
Boobu non, mooy balu.
Jamono yu may football jënd naa po 2500 seex marché Zinc.
Njoon, balu po. Bal diisatul. Mais balu po nga xam ne cuir dëgg la woon.
Boo ko daan kajji di fax bali, léegi dañoo oyof.
Dafa wowoon.
Koŋ.
Ok.
Balu po cuir la woon à l'époque, cuir bu fort bi. Moo nekkoon balu po. Boo koy dóor di fa xaj. Bu bal bi daan génn sax, boo demee di ko jëli, day diis ci yow ba doo day diis ci yow gann ba doo ko mën a egg si ndax diisaay. Mais bali léegi oyof na. Dëgg si ànd.
Waaw, maa booyu lii ma jaaxal de, man lii ma jaaxal de.
Mu ne?
Nee na naa la kobos. Loolu daal la wax, mu ne naa la kobos daal.
Man nag xam nga nag, xam la moo ma indil problème bi yëpp. Dama waxut ak samay âge. Ba ma wax ak sama âge.
Ma lay waxal rek.
Di ngeen dëggal li ma wax.
Nen daal naa la kobos parce que seen naw léegi lay déglu. Ah, suñu goro yi nag ñu ngi leen di nuyu, Aïssatou.
Temps yooyu balu po, xam nga lan la tuddoon? Balu po temps yooyu tango la tuddoon, tango.
Tango.
Tango la tuddoon.
Ah, nee na tango daa amoon à part.
Waaw, mais Mi ngi mel ne nga ni xolal njoon, mi ngi mel ne nga ni Lacoste.
À part la woon.
Fii loo fi sol Lacoste la ñuy wax, mais Lacoste marque la. Maa wax ak yéen, ay xale laay waxal, moo tax wax ji naqari.
Fi mu nekk nii day la ngaamu.
Déedéet.
Du daanu.
Li ma wax du dañ de. Tey jii loo fi sol dañ naan Lacoste la, te Lacoste marque la. La nga sol tuddul Lacoste.
Léegi tango beeg balu po bi noonu nga ko
Dafa amoon tango. Tango, xam nga tango, tubaab bi da koy tuddee tango.
Waaw.
Mais ñun olof ñoo koy tuddee balu po.
Balu po, dëgg la.
Balu po à l'époque, dama ne la xale musu ko mën a dóor.
Dëgg la.
Diisoon na diis goo xam ne boo ko dóoree fa xaj.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Voilà.
Moom loolu moom dëgg la.
Damay wax ak ay xale, looloo ma métti.
Lii.
Ma doon wax ay mag, da nga xam ne may wax.
Yàlla nag na may xolu muñ parce que kii mi ngi ñuy torturer daal. Ah, Aïssatou Goundia, chauffeur la Sénégal dem dikk, ñu ngi koy ziar baax a baax, suñu goro la. Ah, ak Souadou Goundia di yaayu Pauline Thiam, caméra woman, madame Thioune, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tata Tandia neen li nga wax yëpp dëgg pire la, d'accord.
Damaa bokk ak moom génération.
Ok, d'accord, yàlla baax na, yàlla may ñu xolu muñ daal. Ayca, ci kanam incha allah daañu jukki léegi internautes yi, ñoom itam ñu ngi wane seen, ñi ngi yónnee seen ay message ci page officielle bu Zik FM 89.7 officiel.
Ni mu bëggee baayam fonke ni Al Amin.
Noonu la bëggee réewam.
La bëggee réew moo ne tabee
Ayca, jël leen seen pause, ñu ànd bëggee madame Ndiaye, Banque islamique. Ana Baye nu mu toll?
Rëy na ba jar wër di ko nettalee.
Bilaay, noonu la bëggee fu mu fekk baayam.
Nga bàyyi aale ci yoonu baax.
Lu mu ca def?
Bay ci sawar ma way la yaa baax.
Déggal fi, noonu la bëggee.
Soo bëggee mu bekk dal al.
Bilaay, boo bëggee laal xolam.
Soo bëggee laal xolam Seydi Aboubacar.
Abdou Aziz mi.
Aziz Ale Ndiaye Tiwaawan lay sagoo.
Abdou Aziz ñoo bokk xol, Cheikh Seydi Aboubacar yi sunu xol.
Koo tudde doom mu jël ci ay.
Moom yan jikko la yor?
Jikkoy Al Amin la la moom ni.
Aziz fu mu bokk?
Tarixa Cheikh nga bokk dan lay tiitaroo.
Boo demee Tiwaawan sama kër maam, dañu koy tiitaroo. Boo demee Tiwaawan sama kër maam, dañuy tiitaroo Demba Jóob si. Ew.
Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Laajal ma ko ana baay.
Ana Baye Ndiaye.
Mag ju baaxee nii sax.
Mag ju baaxee nii.
Bilaay, ku ko am.
Ku ko am dang ko koy wayal.
Moo dee ma tëggal may bekk.
Alaaji Ale Ndiaye seen baay nag.
Demal.
Ale ma jigéen la koy baay.
Ki ne laa may bekk.
Bakare baayam buranda la bu segay baayam.
Moo dee ma tëggal may bekk.
Kooku ma xure jaay baay.
Alba.
Alba.
Déggal fi.
Njaay ku bay baay.
Moo dee ma tëggal may bekk.
Njaay.
Déggal fi. Eh, moo dee ma tëggal may bekk.
Kooku ma say baayam.
Demal.
Tey ma wax la li nga bokk ak Seydi Aboubacar.
Wax ko ko.
Ali Boy.
Roxoya Njaay.
Ali Boy moo jur Roqay Njaay Ali Boy.
Michel Sambay Naar.
Misal Sambay Naar, Duwaare Sambay Naar, Coppati Sambay Naar.
Moo dee ma tëggal may bekk.
Roqay Njaay, Ali Boy, Misal Sambay Naar mooy yaay Seydi Aboubacar.
Borom commando bi.
Borom commando.
Maami xale yi.
Kookuy bàyyi Lamin.
Mooy salan.
Sa turandoo.
Waaw.
Waaw.
Tidiane Sy Maktoum ak Pape Malick Sy mi ñuy jooy ak borom daara.
Déggal fi moo dee ma tëggal may bëkk.
Ku ànd ak ki nga àndal lu la neex.
Aziz ku mu àndal.
Al Amin de la àndal lu ko neex laaj.
Ewa, déggal guddi Moustapha gi bu jotee.
Guddi Moustapha gi xam nga def.
Bu jotee nu muy def.
Dàq na nag yi ñu jëm ci waaw.
Waaw, wayu bu neexee ba neex, awukat yi dañuy dugg. Lu ma leen wax ngeen wax ko, nee leen Al Amin nu mu tudd? Waaw.
Rafete nga ne fi dëkkee jëfe lu baax.
Nee leen Aziz Aly Ndiaye.
Baax ni mu mettee nga yàgg ci magi bàyyi la.
Bilaay, nee leen Aziz Aly Ndiaye.
Ni ko bokkal teral nga.
Ndamal fan.
Nal bi de waay.
Waaw.
Ba
Matar Baray.
Matar.
Xujaay yaayam.
Aji xuja jobay sa.
Bokk dayam kan ak kan?
Bokk ndeyam cekkaak
Waaw.
Ñi ngay seen yaay ma yaay Fatou Seck yaay.
Ndeysaan.
Magi Baay Njaay. Mamadu Job Jobay sa baay nag.
Yaa mën a way.
Bokk ndeyam Cheikh Diop bintu Cheikh.
Ak kan?
Ak As Diop ci Jamala.
Ak kan?
Ñooñu Ibrahim Diop ay seen baay.
Aziz nu mu mel? Ki ne laam ki ngay way mooy kor kan?
Kor mam Binta ma teele.
Kookooy.
Yaayu Xuja Baya.
Waaw.
Chéri Miss Njaay yaayu Muam.
Mooy yaayu.
Yaayu Babacar ak Elima. Bokk ndeyam.
Bokk ndeyam kan?
Baay Njaay.
Chéri Asisi.
Baayu Aram. Ak mam Binta mi tee.
Samaam yee ñu me jam-jam.
Samaam yee ñi me jam jam.
Ñoom fun leen jam?
Jam nan ko Fandeen, jam ko Jobaas.
Jam nanu leen nag.
Bokk ndeyam.
Bokk ndeyam kan?
Man soora xaali.
Ak kan?
Ak Ndeyanta ak Wali Njaay. Bokk baay.
Bokk baayam kan?
Masata taaw bi gën ci taaw yi ak Ablaye Njaay ak Babacar Njaay.
Kuy seen yaay?
Xadi looy seen yaay.
Laaj ma sa xarit.
Laaj ma sa xarit.
Nu mu tudd?
Iliman Laam ak am jom. Bayale sa baay nag.
Déggal foofu.
Man Njaay yaayam.
Sadaka moori farma looloo yaaree retour.
Ibrahima. Sere Njaajaan sama buur la. May la.
Lii mooy aller retour, déglul.
Masata taaw bi gën ci taaw yi ak Ablaye Njaay.
Kor rama war dek Adja Jeey.
Ak Xujja.
Sama seddoo.
Xadi looy seen yaay.
Gaydel.
Laaj ma sa xarit. Iliman Laam ak am jom. Bayale sa baay nag.
Loolooy aller retour.
Man Njaay yaayam ma dagg muri farma.
Waaw.
Ak Jaxu Ibrahima. Sere Njaajaan sama buur la.
Déggal.
May latir sama buur la. Te dugu leen sama buur.
Biram Penda Njéeme sa maam.
Biram Penda Njéeme sama gam la falo.
Yow taggal ko. Eewaay way juddu bu jikko egg see couleur way wi. Abdou Aziz Aly Ndiaye la bàkke way na ko ci pas-pas.
Barke Yonent bi.
Way ko ci juddu, waaye way ko itam ci jikko moo looloo couleur way wi.
Dama ne la mbaax ker la, loo suul suul mu feeñ.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne buñ la juree meññ la.
Daa.
Boo bëggee bon sax day métti.
Dëgg la.
Doo bon. Aziz Aly Ndiaye mbokkum ndeyam Baye Ndiaye.
Boo ni melul tooñ. Walaay dëgg la.
Ak suñu xarit ba Masata Aly Ak a gën te baax tey patriote.
Masata Aly Ndiaye. Walaay dëgg la.
Masata ak bëgg réew mi.
Dëgg la.
Xam nga li ma doon wax léegi njoon. Man li tax sama waxtaan ak yéen metti. Damay waxtaan ak ñoo xam ne maa ak ñoom bokkuñu jamono. Jour bi ñu daan jëlee Saint-Louis.
Waaw.
Di ko indi da Jolof muy fubal.
Waaw.
Dafa ni ma balu tàngoo. Ak Baaba Maal teg ci ni ma maa yàgg.
Tàngoo ak Baaba Maal kan la? Ba pare jour bi ñu doon jëlee Ndar di ko yóbbu daara kan la?
Dallu Baaba Maal.
Waaw.
Dama moon dàll.
Ah, dallu Baaba Maal.
Dafa am dàll yu tuddoon dallu Baaba Maal.
Waaw.
Dàll yooyu dañ ko daan fubalee.
Waaw.
Suñu mbokki Haalpulaar dañ ci daan sañse.
Waaw.
Daan na am yu bleu.
Waaw.
Daan na am yu noir.
Waaw.
Boo ci jógee.
Waaw.
Ca la tig tig ñëw.
Waaw.
Amoon na yeneen dàll yu tuddoon ak mbalka.
Jour bi la wax lii laa wax, kan la?
Jour bi ma la wax lii ba ma ko abrégé sànq, xam nga ko.
Barki sëñ mag bi, xaw ma ko.
Ah waaw, kon waat ko ci sëñ bu ndaw bi.
Xaw ma ko.
Waat ko ci sëñ bu ndaw.
Mais auditeurs yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi.
Waaw.
Amuñoo ak ñoom na boo dañoo war a xam.
Des fois dañuy toll foo xam ne yow da ngay abrégé, mais man damay abrégé léeg-léeg.
Mbay, man gëj naa abrégé de.
Dóor code Munu caa ñàkk.
Ma lay waxal rek.
Code la ñuy waxee.
Ah, léegi jour boobu moo la wax loolu.
Jour boobu, waaw.
Ok.
Xam nga moo tax ma ne waxtaan ak ñi nga bokkal jamono day neex, parce que boo waxee dañuy xam.
Léegi daalu Baaba Maal moom nu mu meloon?
Dallu Baaba Maal ay dàlloo yoo xamante ni si genre tissu lay doon, mais suuf si day plastique.
Ah.
Tissu bu dëgëroon la, mu mel ne jean.
Ah.
Looloo doon dallu Baaba Maal. Amoon na yu bleu, amoon na yu noir.
Ah.
Suñ mbokk Haalpulaar dañ ci daan sañse, mais ñun dañ ci daan fubal.
Haalpulaar dañ ko daan sax. Saalu bi dafa bëgg a dëggal li nga wax.
Waaw.
Ci daalu Baaba Maal ji. Nijaay, wàññi rajo bi tuuti. Allo.
Allo, waa Jarbaat.
Nijaay, wàññi rajo bi. Daalu Baaba Maal danga ci daan sañ sa yow?
Non, Cheikh, non, Alima, Cheikh, lu wér li muy wax dëgg la de.
Ok.
Damay waxtaan ak ñoo xam ne bokk ma ak ñoom jamono, loolu tax mu métti.
Benn joueur la woon boo xamee dafa ñëwoon, góol la woon. Góol boobu.
Moo ne.
Ndeysaan, Yàlla dafa def dafa ñëw rek encaissé fi sept buts.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Te pourtant il est ku fort la woon.
Wallaay, ku fooroon cat.
Xanaa xamoon ne suñu góol bii, góolu premier match yi, Seny Dieng, loolu daloon na ko bi mu njëkkee ñëw.
Waa Seydi dafa ñëw rek, xale yi nguufaan ko.
Waaw, mais ci ñu ñëw ci Baaba Maal yi.
Ah.
Dafa amoon balu Vessi.
Waaw, Vessi am na ku ma ko yónnee sànq.
Vessi mooy jiitu Tango.
D'accord.
Vessi mooy jiitu, après Tango ñëw. Bi Tango ñëwee, lu jiitu Vessi, balu Casa moo amoon. Balu Vessi dafa mel ni comme leket dañ ko daan ñëw bu saa daan dagg sax, dañuy dem ci paa kii cordonnier yi, ñoo ñu koy ñawalaat.
Ñu ñaw ko.
Ñoo koy ñawaat.
Mooy bu dëgër ba.
Yóbbu ko ci kii, gars yi pompel ñu ko.
D'accord, vulgarisateur yi.
Vulgarisateur, ah yaa yow xam nga ko, yaa Abba sa nijaay Abba Sall yónni na la ko ba tàyyi.
Saala Bigué, Saala Bigué.
Waaw, Cheikh.
Bal yooyu bu daan bëtt, bu ñu génnee chambre bi ci biir, buñ ko daan collé, dañ ko daan collé kolu tip top.
Waaw kay, mi ngi nu kolu TikTok lañ ko daan kiyee.
Wallaay ndeysaan doom, ay li may wax maa ko xam.
Cheikh, xanaa nga ne xale yi. Xale yi xamuñu li ngay wax.
Waaw, non, mais xam nga waxtaan ak boo waxtaan ak koo xam ne di da nga koo mag ci âge.
Nijaay, ñun nangu woon nañ de, mais dafa ñëw ba ci man bi mu yegsee ci Mourinho ci la sama xel tey.
Non, Mourinho yooyu Non, Mourinho.
ndax man xam naa Mourinho.
Waaw, Mori ay non, Mourinho yàggul yow.
Mourinho, Yàlla xam na ni boo ma waxoon dafa xees wala dafa ñuul, du ma xam turu laa capté rek.
Waaw, man bi nga cuubee wax ji nag la sama xel tey.
Waaw, mais nag xam nga boo dee wax ak nit, muy génnee ay kaddu wala yoo xam ne xamoo ko. Da ngay fexe góorgóorlu gëstu ko ba xam ni mbir mi lan la. Ëllëg moo lay dimbale. Xala Saala, yaa ngi dégg Saala? Xale yi tey.
Waaw.
Xale yi tey, xam nga lan mooy seen jafe-jafe ba amuñu culture générale?
Waaw.
Bu leen di mag ñi yedd sax, dañuy yàkkamtee génn kër gi. Waaw maam, maa ngi ñëw, maam, maa ngi ñëw.
Dañoo sonn.
Waaw, non, xale Léegi ci xale ma dolli la ci lenn.
Xam nga loolu.
Xale yi léegi bëgguñu ko dugg seen vie privée.
Dañoo sonn.
Mi ngi noonu.
Bëgguñu ku leen yedd.
Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Bëgguñu ku leen di lijjanti.
Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Moo tax nag lii leen di dal rek di leen dal.
Merci beaucoup.
Xam nga xale moom bu
Da leen may jot mag ñi, ñu leen di xamal, ngeen di xam.
Arrêté ñi ngay wax ay ridi góor yi rek ak ridi góor yi rek ñi ngay wax nii.
Waaw, daal di Baaba Maal wax na dëgg, da daan am yu ñuul, am yu bleu.
Am ñu ci daan sañ sa, am ñu ci daan fubali.
Waaye Cheikh.
Waaw.
Cheikh, lu neex laa lay nekk, daal di Baaba Maal bu si nekkate gazon lay bañ.
Yii.
Ah.
Suuf rek nga ci mën a.
Suuf rek nga ci mën a fubal, gazon baaxu ci.
Da ngay tarxiis. Stade Amadou Barry laa dem sol ko di fubal.
Mais daal Baaba Maal, il faut kii xoolal ma ko fii, Cheikh Anta.
Xaaral ma génne la ko fii léegi.
Il faut Cheikh Anta génnee ma fii daal Baaba Maal, ma xool daal Baaba Maal nu mu mel.
Après tic tic soog a ñëw. Yéen ani amoon na sax ay place yu tuddoon Samsung.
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 Ah.
Waaw.
Nijaay, yooyu da ngeen ci doon sañse wala football?
Dañ ci daan sañse, da nga daan am talon bi da daan vert ci suuf, weex ci kaw. Da nga daan sol sa pantalon taille haute, jël Samsung yi jëm ci suuf, da ngay toj dëkk bi.
Yee.
Dama daan balaaye toj ba ci kaw, dese tuuti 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 mbaqal ci kaw.
Jamono boobu asma bariwul, da ngeen doon takk seen dënn yi.
Jërëjëf doom, na la lew war ngaa réew.
Te Sala.
Sall dem na.
Sala dem na. Donc xam nga jamono dafa yàgg ci ay
Ah. Mode quoi.
Ay mode, yàgg ci ay mbir yoo xamante ni si tey boo ko dee wax, ñi mu jamonoon teel Da leen di fàttali lu bëree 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 bëri. Xam nga li ñuy wax ci dàll yi. Ne may ma woon dàllu Baaba Maal.
Waaw.
Noonu la amee woon tic tic, noonu la amee woon Palladium.
Palladium moom xam nañ ko moom.
Noonu la amee woon Caterpillar.
Boobu xaw ma ko.
Am na dàll Caterpillar, forme kii lañ ko defaree woon, mooy dàll yi américain yi sol, nu mu tuddati, dàll yu mag yi américain yi sol te ba léegi nii mu Timberline.
Waaw.
Forme Timberline lañ ko bésee de defee, mais marque bi dañ ci bind Caterpillar.
Caterpillar la tudd.
Caterpillar la daal yi tudd, Caterpillar. Donc jamono day dox.
Ah.
Tey boo xoolee fi jamono tolloon en 86 gi ma lay wax nii. 86 ba tey 2022. Ñi nga xam ne faw nañu année 86, année 80 foo ko ya ñu fooyee woon, tey boo ko dee nettali ñoom da leen di fàttali lu bëree bëri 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 bëri. Te yooyu dafa nekk yoo xam ne nit da ko war di xam.
Foo yi, façon foo yooyu.
Nga xam ni jamono, xam nga bi boo xoolee tey bu ñu ñëwee ni la briquet, briquet am na lu ko jiitu.
Lu ko jiitu woon?
Allumette am na lu ko jiitu.
Lu leen jiitu?
Para-para moo leen jiitu.
Para para mooy yi ñu daan frotté.
Para-para moo leen, waaw, li ñu daan frotté.
Ñaari xeer yi nga daan, xeer beeg kii bi nga daan frotté.
Xeer beeg kan bi?
Xeer beeg bant bi nga daan frotté mu tàkk.
Xeer bi nu mu tudd, bant bi nu mu tudd?
Xaw ma ko.
Kay.
Xaw ma ko.
Laataa xeer beeg bant bi sax dafa am leneen lu jiitu para-para.
Ay, xam nga yi ngay wax nii tamit, dox dëgg Yàlla tamit nag.
Waaw, mais lii da nga ko war a xam ba fi nit da nga war di questionné wu ba briquet amulee lan la mag ñi daan taale.
Alaaj, man am naa briquet, naa taale briquet rek.
Ba allumette amut.
Man tombé naa ak briquet, fekke naa briquet, naa taale briquet.
Xam nga loolu mooy li ma la wax sànq léegi, mooy li ma la wax léegi ni leen culture générale dafa baax ci doomi aadama.
Te yooyu ci culture générale la bokk.
Dafa bokk ci.
Ay para para ak affaire yi.
Si.
Ok.
Parce que nit ki da nga war a poser wu question ba fi fas nekkul, mag ñi nañ leen daan voyager, nga xam ne da ngay di nga xam ne àdduna dox na.
Yooyu yëpp ci culture générale la.
Mag ñi bañ leen di wax ni ëllëg tubaab bi dana defar loo xam ni dootul soxla para para, da ngay taal mu tàkk. Boo leen waxoon ni almet, du ñu xam luy almet. Bi almet ñëwee, ñu jekki-jekki ñu dem ba briquet ñëw.
Déglul yow.
Briquet ñëw, après allume gaz ñëw. Loolu histoire la.
Culture
Ci ngay xamee ni non, culture générale lu ëmb na lépp, ëmb na yooyu, ëmb na Lat Joor fa mu jaar, ëmb na taarixu Sénégal, ëmb na maam Seydi Hadji Malick Sy gane àddunaam, taarixu culture générale ëmb na maam Cheikh Omar Fouti Tall ba mu ganee see àdduna, ëmb na lépp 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 taarixu Sénégal. Taarix bu looluy culture générale. Mais ci taarix tamit dañ lay jàngal lii ba mu fi nekkulee nangam ji moo am. Bi fi seetu nekkulee dañ naan la nangam ji la mag ñi daan gisee seen bopp. Wala ba fi nangam nekkulee nangam ji la mag ñi doon gisee seen bopp. Loolu mooy culture générale.
Dëgg la.
Te loolu ëllëg da nga ko war a jàngal sa doom ji juddu, war ko jàngal sa sët, sa jàngal sa sët, jàngal ko keneen.
Problème para para yi. Kala arrêté de, moo toog di wax sama doom ay para para de, ay para para fi ne.
Mooy li ma la wax rek.
Sama doom fekkee ne briquet ak almet, du taale almet, almet ak briquet, nga naan ay nga toog di wax sa doom para para, arrêté.
Xam nga suñu maam yi dafa am dundin gu ñu daan dundee. Dund googee la mag ñi dundee ba daan gudd fan, daan dund ba am 100 at ak nangam, kenn du wekki seeni bëñ. Dund yooyu ba tey mu ngi fi, am na ñu koy def, am na ñoo xam ne pratiqué tuñ ko.
Ok.
Tey man mii di wax ak yow ak keneen ak keneen, koo ku ci ŋaangoon tey nga gis mu wekki na juróomi dëgëj mbaa ñeenti dëgëj. Te mag ñi daan nañ dund ba am 100 at des ak seen 32 ans.
Dëgg la.
Dafa am lu ñu daan dundee. Yooyu nag yéen xale yi tey bu ngeen ko bëggut a xam, du ngeen jóg ci dox mu yàgg di kiris, ñu naan rab sàmma sàngama ko jàpp, jinne la jàpp, sëy boo dugg mu yàqu, ñu naan la jinne la wala rab la. Yooyu yëpp nag ñàkk ba bàyyi li fi mag ñi bàyyoon moo nu indi loolu.
Waaye nu dañoo fekke mag ñi.
Mais boo fekkee wut ak mag ñi, mag ñi nee na noppam ak boroom.
Waaw.
Te nit ki da ngay war di déglu ñi la mag, ñu lay dolli nga mën di xam ëllëg da ngay am njaboot. Boo demee ba beneen
Pour nettali leen para para yeeg yooyu. Alaaji, arrêté yi.
Yow boo muusoon, soo muusoon xam nga nooy def.
Arrêté yi ngay def.
Soo muusoon xam nga nooy def. Buñ ne la ba fi almet nekkutee, briquet nekku fi, mag ñi am na ñu daan taalee, ñu ne para para lañ daan taalee. Yow mi bëgg a xam da nga naan lan mooy para para, ñu nettali ko pour bu ëllëgee sa njaboot bu juddoo bu ñu leen para para ñu xam ko.
Man du wax sama doom para para. Loolu laa la wax.
Am nga ci droit.
Para para laa dul wax sama doom yow.
Moo tax du ngeen jóg ci di jekki-jekki dox rek di senkoop ak a xëm, ñu leen di xëppi ndox, ñu naan raba ko jàpp.
Ndokk bu yaboo ku xamul para para rek syncope.
Mbay, ñi seen ko dañ bari rek. Internaute yaa ngi laaj déjà la mooy para para.
Man science laa lay wax de, science dëgg laa lay wax.
Dëgg la.
Mbalaxal bu neex.
Lii ah waaw, wax dëgg Yàlla, man am suñu complexe, waaye tamit nag di wax ay para para nii, ñun d'accord nañ ay daalu Baaba Maal ak yi nga wax yëpp, d'accord nañ ko. Dëgg Yàlla, arrêté tuuti franchement.
Di ngeen yéex a jariñu de. Di ngeen jóg di ngeen.
Ndokk. Ku ne am nga sa taxi love. Saint-Valentin la ñu dëgmal. Sen TV mu ngi leen di parel plateau yu am solo, fas yéene leen gunge ci Saint-Valentin bi. Mën ngeen continuer di yónnee seen ay vidéo ci numéro WhatsApp bu D-Média, nettali seen love story. Ban heure lépp ci yow lay ne, jamono la tënk. Déggal foofu. Kër bilaay yow yaa ci ne. Man duma bëgg lu dul déggal fi métier bu noble la, waaye bilaay ku mu neex, waaye sama xol bi waatal naa la doo ci wàcc. Ewa. Gin gisa gin gin moo demal. Man mani sama jikko yiw na, sama jëmb ji sax du ma ci doyal ndaar tey. Yow ba tey. Man mani sama jikko yiw na, sama jëmb ji sax du ma ci doyal ndaar tey. Kon doxal. Man mani sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax du ma ci doyal ndaar tey. Ba fan ewa fii baax na, baax na ci xol yi. Waali fii baax na, baax na ci xol yi. Sa birthday bilaay mag yow. Yéegal ma yéeg mbaa sax sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax du ma ci doyal ndaat tey. Sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax du ma ci doyal ndaat tey. Wo déggal fi Prince man la moo fanta ñang. Ku ne am nga sa meilleur client, chéri Sylvie, mon frère. Gën gisa gën gën ewe waali fii baax na, baax na ci xol yi. Billaay fii baax na, baax na ci xol yi.
Gin gisa gin gin. Kon ba fan e way Samba Waly, fii baax na, baax na ci xol yi. Billaay, fii baax na, baax na ci xol yi. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. E way Samba, yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, man maa tey. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, man maa tey. Moo demal. Man mani sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax duma ci doyal ndaa tey. Nel Clara. E way sax dëgg Ramdan. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, Cheikh moo tey. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, Cheikh moo tey. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, Cheikh moo tey. Demal. Man mani sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax duma ci doyal ndaa tey. Ramdan. Nel Clara. Looloo neex. Gin gisa gin gin. Demal. Bilay li neex na. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, Cheikh moo tey. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, Cheikh moo tey. Def ko ñetti yoon. Soxna Fall gin gisa gin gin. Yow yaa tey, man maa tey, Waly yaa tey, Cheikh moo tey. Demal. Man mani sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax duma ci doyal ndaa tey. Nel Clara. E way sax boo ko yaakaaree dee. Nel Clara. E way sax. Moo ñëppay danse. Du tumaani rek, ñëppay danse. Moo demal. Man sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax duma ci doyal ndaa tey. Nel Clara. E way sax. Nel Clara.
Déggal fi.
Kookoy PDG.
Naaru kan la?
Naaru Magi Jaaro sama taxi bi Doro Gueye musuloo ma cee laaj.
Eh way sam. Bilaay jar na ko nag mbay, jar na mu jeex.
Njoon, foofu baax na.
Non, jar na mu jeex.
Foofu baax na.
Jar na mu jeex, jar na mu jeex.
Temps bi neex na, temps bi neex na.
Cheikh Anta, àll sa mag mu toog tuuti.
Réew maa ngi commenté fu nekk.
Waxal Cheikh Anta mu may ma toog tuuti. Àll ma ma toog.
Cheikh Anta.
S'il te plaît.
Cheikh Anta, xamal naa la benn Cheikh Anta, xamal naa la benn affaire.
àll sa mag mu toog, xam naa li ma la wax. Doo am barke de, àll ma ma toog.
Moom biberon bi laa koy waxal léegi. Biberon bi laa koy waxal, biberon ya.
Loo ko xamal waxal ko ko. Alaaj boo ma gisul maa ngi toog nii tuuti.
Déet waaye ëpp naa def.
Non, non, dama sonn nii, dama sonn nii.
Ja teel ngaa jëm mag di doom.
Ay nag.
Ah.
Dootuma gone nag mbay, sama tësta yi keroog gis nga ko fii.
Teel ngaa jëm mag di.
Dootuma gone. Sama Sama tëstan yi.
Ndeysaan. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax Mbacke Dioum. Mi ngi kontaan di déglu émission bi, di kontaan ci waxi démb gi ñuy wax.
Mbàkke sunu xarit, ñu ngi koy
Mbacke Dioum ñu ngi koy bëggee baax a baax. Di kontaan tamit ci Mbay Jën Mbay, borom fasu naaru góor yi.
Borom fasu naaru góor yi.
Di bëggee suma frère Bafal, ñoo defandoo primaire. Di bëggee tamit sama rak Maam Diouf ca kër, ña nga ca kër Momar Sarr di ñu seetaan.
Ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér a wér.
Ak Laxaat Cissé suma xarit. Mi ngi seetaanee ba géewul.
Géewul.
Ngumba ngéewul.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Voilà. Te ay xam nga gars yi des fois boo duggee ci cosaan seen xol Gars yi des fois boo duggee ci cosaan seen xol day sedd.
Baax na même ma toog nii rek yow tuuti. Da leen di fàttali.
Leen di fàttali lu bëree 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 bëri.
Dëgg la. Ñu ngi
Page officielle bi tamit. Tubaar fakàll gaa yaa ngi kontaan ci animation bi.
Ñu ngi nuyu taximaan yépp yi ñuy déglu jamono bi ak soxna Aïda mu Serigne Saliou, ñu ngi ko ziar bu baax a baax. Moom ñuy seetaan actuellement.
Wally Seck, Taxi Love bi.
Waaw.
Daf ci am benn phrase, Aljo ñu ngi lay nuyu, Aljo ñu ngi lay nuyu. Dafa am benn phrase bu mu ci wax bu neex sama xol.
Mooy?
Mu ne ko sama taxi bi ñëpp ñoo ko bokk.
Ku mu neex nga yéeg wàcc.
Ku mu neex yéeg, ku mu neex wàcc.
Waaw.
Waaye sama xol bi waatal naa la yaa ci ne. Loolu dafa kawe.
Dëgg la, te doo ci wàcc. Dëgg la.
Page officielle bi Mame Bara Cissé. Soxna Khady Sarr magu jàmbur, maa ngi lay char baax a baax a baax. Mi ngi noonu.
Ñana ñana ne ci page bi.
Leena Cissé. Mariam Sarr. Ndiémé Sarr. Maguette Fall. Maam Jaara, Maam Jaara Lëy. Tubaar fa kàll. Moomi Ñang. Ops. Xam nga nag Cheikh Anta dañu war a wutal ab tablette.
Mooy yoon.
Comme ça su ko defee ñu mën koo jekk, bàyyi ma defal la ko nii.
Loolooy yoon.
Nii baax na.
Waaw, commentaire yaa ngi ñëw.
Ah cegi nii baax na. Boo ko sentir rek ne ma sentir nga ko. Voilà. Góora Sibi Fatou Sow ndeysaan, Maam Jaara Lëy, ñu ngi leen di kontaane baax a baax. Ndeye Awa Guèye, ñu ngi kontaan ci téléspectateurs yi, vraiment ñu ngi wane seen cofeel ak seen mbëggeel ci D-Média. El Hadji Falilou Diouf, ñoom Kirneñ Maane.
Waaw.
Khady Si réew mi nag ndeysaan ñëpp ngi laaj luy para para.
Waaw, surtout internautes yi.
Ak di wax naan cosaan bi neex na leen.
Internautes yëpp ñu ngi laaj para para lan la.
Para para de du ma ko wax doom, da ngeen koy dem jàngi. Wala ngeen dem laaj ko seen maam yi ci kër gi ñu wax leen ko. Donc mi ngi noonu.
Am na kër yu amatul maam de.
Màgget di ba ñu laaj ko seen i baay mbaa seen i yaay.
Bii la.
Zëlax, ay waay yi tur waay zëlax. Zalax BDK. Kii nee nañ doon xoli féex na.
Xale yee tudd noonu zëlax.
Zëlax, zëlax B, zëlax BDK.
Ca Yàlla.
Ne ko zëlax BDK.
Yàlla baax na. Ay zëlax.
Yow man xam ne bu ngeen fa demee ba toog ñu naan zëlax kaay dugg àjjana, nga yéex a ñëw.
Mbaa ñu naan la père zëlax.
Et zëlaxee fekk yaa doon wooy sa bopp zëlax.
Te doo xam ne yow la ñuy wax.
Matar Seck. Mi ngi noonu tuwaar fa kàll njoon daal commentaire yaa ngi noonu, nit ñaa ngi kontaan, nit yëf yaa ngi neex.
Kon neex na.
Ayca.
Ñu dem ànd ak Mor Thiam.
Yëngalaatal.
Borom le 12.
Waaye wax nga dëgg Mor yow.
Mor Thiam borom le 12.
Njoon nag Mor war na fee ñëw nag.
Waaw, ci yoon.
Waaw, na ñëw nag.
Démb moo ne woon mbaboor mi, mais xam naa.
Ah, mi woon mbaboor mi démb.
Démb moo mbaboor mi.
Ah, loolu tax na.
Mbaboor mu neex.
Tubaab fakal.
Le 12 incha Allah ma nga jëm musée des civilisations noires. Den na donc Grand Théâtre.
Ma ne ko lu mësta am.
Entrée 20 000. Bu dee ñu bëgg a toog ci table ji nag, table par personne 100 000. Loolu day def table 1 million. Voilà, par personne 20 000, waaye am na entrée itam 20 000. Numéro téléphone yi joxe nañu ko. Mën ngeen a def seen ay réservation. Mor a ngoog, mu ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Voilà, ak ay partenaire am ak sponsor am. Alaaji Pape Malick Gueye nee na ko dangaa jël kii lu rappeur doon def, nu mu tudd?
Flyers.
Déedéet, nee na pose Big Boss la def nii, nee na ni mu def nii pose Big Boss la.
Leen de xamal naa Xam nga mbir.
Big Boss bi rappeur yi def.
Boo ci nekkee tout le temps del fexe taaral ko.
Dëgg la.
Fexe góorgóorlu indi ci lu kenn indi wutoon. Tey jii àdduna mosu noonu xalaat ba ab taasukat ne damaa bëgg a def taasu def ko diine de gala. Donc lu mel noonu su amee dañ naan Mor félicitation, te it nag danañ ndam lu rëy dana ci soqeeku.
Dëgg la.
Su boobaa nag histoire da koy bind.
Innovation de taille la. Mu ngi noonu, le 12 février incha Allah. Beneen événement bi ci topp bokk na ci Tawfekh Mbaye, cantakun bi, Tawfekh Mbaye mu Cheikh Béthio Thioune, Tawfekh Mbaye taalibe Serigne Saliou bi. Moom itam ma nga jëm Théâtre national Daniel Sorano, fas yéene sant rek. Ab cantakun moom ku ne xam na ne sant rek lay nekkee.
Wallaay ndeysaan.
Vendredi 18 février incha Allah, Théâtre national Daniel Sorano la jëm, mu ngoog ak sangam bi.
Li kii di wax rek, suñu maam Mansour Mbaye. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin incha Allah.
Ndaw lu rëy.
Wallaay dëgg la.
Te nag àdduna moom, ki tax nu xam la. Wax fa dëgg Yàlla wareef la, des fois koy dellu njukkal day gën.
Wallaay wallaay dëgg la.
Day delluwaat ci rek ki tax ngay tax.
Dëgg la.
Te mosul taxaw ni maa tax yaa ngay tax. Soo goree dëgg-dëgg ni ko yaa tax may tax.
Wallaay dëgg la.
Ki la wane ba ñëpp xam la. Foo toll dee ko wax jërëjëf.
Wallaay moo tax Tawfekh delloo na mbattu ndaa la mu naane.
Delloo na mbattu ca ndaa la. Tawfekh Mbaye.
Dëgg la.
Et le groupe.
Mu ngoog. Mbaay wayal.
Mbaay wayal.
Mbaay wayal, waaw.
Loolu dana neex.
Mu ngoog.
Am nañu tamit kii.
Beneen événement bi, Marietou Sissoko.
Wallaay dëgg la.
Moom itam ma nga jëm Sorano. Marietou Sissoko Mandeng bi. Ah, nga xamee ni moom du gan ca Sorano.
Mbaa dem Mandinkool.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan.
Moom miin na théâtre Sorano. Balaa Marietou Sissoko, Chérif ak Diop Sabré nañu ni.
Waaw.
Ñoom itam Sorano la ñu jëm. Le 26 mars incha Allah.
Le 26 mars.
Nee nañ dina am goût.
Wallaay
ñaari xale yu bëri talent.
Wallaay dana am goût ndax Chérifou mi da di doon ndaanaan di dox di dox ba dajanteeg Job sa beneen. Kon ñaari ndaanaan, nee naa la ñaari ndaanaan fu ñu dajee, ñetteel ba day bëgg.
Dëgg la.
Kon ñaar ñii fu ñuy dajee, dana am goût.
Dëgg la. Ku ñëw di nga bëgg.
Dana am goût.
Dëgg la.
Kon le 26 mars 2022 ca Sorano, Serif ak Job sa beneen. Borom rasta yi guddi yi mooy Serifu.
Mooy Chérif, waaw.
Beneen ku sol kii bi Panama bi.
Mooy Job sa beneen.
Koo koy Job sa beneen, Job sa mayen.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Ndaw lu nar a neex.
Ah, beneen événement baa ngoog ak Marietou Sissoko Mandeng bi.
Marietou ngi nii. Moom laa tuddee Vayde yi.
Dëgg la.
Vayde yi Sénégal.
Surtout fii nag.
Njon ki mooy sunu Vayde yi.
Dëgg la.
Tubaar fakal. Marietou ca garde ligne ba.
Silwise.
Tubaar fakal civilisé.
Jongoma.
Marietou ca classe ba.
Wallaay dëgg la.
Marietou mën ca mën sañse ga.
Bëri personnalité.
Waaye tamit xam valeuru sañse.
Dëgg la.
Am personnalité lool.
Dëgg la.
Jeg yabu ko.
Sissoko.
Tubaar fakal si soxo banna.
Sissoko Banna Sorano la jëm moom itam.
Si soxo banna banna yaa soxo. Àndaandoo moo yóbbu ko foofu.
Banna kan?
Ba si soxo banna.
Ba li nga ci teg nag.
Adando damaa dem Mali rek.
Banna yaa soxo ji.
Ba dama ni si soxo banna. Ni la adando.
Banna yaa Waaw.
Adando damaa dem Mali rek.
Ok.
Jël fa adando.
D'accord, ok, ba tey.
Modification yàgg di ci réew mi ñoon.
Ba tey.
Anaa la ko ba tey.
Ba tey, ba tey.
Téléphone boo xoolee dañ lay indil onglet boo xam ne da nga fay dugg def modification.
D'accord, ba tey.
Mi ngi noonu.
Ba tey Yàlla baax na. Événement yaa ngi noonu, bind leen ko. Bu ko defee yéen itam ñu mën a daje ci yooyu bërëb féexal suñu xol. Kii dafa réerle, mi ngi tudd Babacar Mbaye, dafa réerle pochette bu verte. Ah, pochette bisis bu verte. Ci biir nee na am na pièce d'identité am, permis de conduire, carte bancaire. Nee na pochette bi dafa wadd ci taxi.
Muy ñaan ku ko gis na nga woote au 78 125 51 90, 78 125 51 90. Ñu ngi àndandoo ak 1xBet mi nga xamee ni moo tax ñu mën a parier en ligne. Télécharger l'application 1xBet ci Play Store wala Apple Store. Maa nga ñëw ci suñu site internet bi di www.1xbet.sn. Nga mën a am ci neexal yu toll ci 10 000 dollars, maanaam 5 millions de francs CFA.
Ndione.
Jeu bi nag, c'est interdit au moins de 18 ans. Waaw.
Noonu tamit Ndione la ñu àndee ak Free mi nga xam ne moo tax ñuy Free ba mën a dugg ci forfait yi di Illimax yi, di mën a woote di wuyu nu ñu neexee.
Dëgg la.
Mën nañ caa gagné tamit toor fakal terrain bu pare, comme président Macky Sall la mu defal équipe nationale ba.
Dëgg la.
Ndakaaru mu jox leen fi 200 mètres carrés.
Diamniadio 500
mètres carrés, tegal lañ ci 50 millions.
Wallaay dëgg la.
Toor fakal loolu lu rëy la. Donc bu ngeen activer seen i forfait rek Illimax yi ci Free, mën ngeen am loolu nga xam ne moom moo di terrain wala kër gu pare mbaa billet Dakar Dubaï Dakar.
Dëgg la.
Ñu ngi nuyu baax a baax suñu xarit Xaadim Kan, di souhaiter joyeux anniversaire suñu taaw boobu, di Marème Mbaye, di doom ci El Hadji Oustaz Mohamed Mbaye Jamil.
Mohamed Mbaye. Wallaay.
Ñu ngi ci nuyu Vie Mbaye Bongo. Abdoulahad Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Di kontaan ci
Fadel Mbaye ndaanaan bi mu ngi ñuy seetaan moom itam, borom Louga.
Fadel Mbaye.
Fadel Mbaye.
Ramla mi ñuy seetaanee foofu ca diwaanu Mbour. Makan Gaston Mbeng, di suñu doom, di doom ci suñu baay Gaston.
Makan, waaw.
Makan mi ñuy déglu. Cheikh Guissé bu frère Guissé.
Frère Guissé.
Mi ñuy déglu. Pape Mboup Tarawlis. Mi ñuy déglu.
Tarawlis.
Waaw, Pape Mboup.
Waaw.
Ta borom ele groupe Tarawlis.
Borom Tarawlis.
Njabootu Cheikh Béthio la.
Wallaay.
Sunu mag Codé Mbaye ma ngi ñuy teewlu ca Waalo. Ngi bëgg baax a baax Maguette Faye.
Dëgg la.
Maguette Diop Faye laa koy wax. Chéri Modou Faye Musli Couture mi nga xam ne keroog face to face Ama Baldé Modou Lo.
Moo la def noonu.
La ma def tout blanc. Sama xarit ba la Modou Faye Musli Couture. Njoon foo maa yóbbu.
Nañ dem ci Mor.
Ayca.
Wuy kanaan marul, ka bëgg naan nit marul. Xam nga kanaan ba dem te kenn gisu ko moo mën a naan. Kanaan marul, ka bëgg naan nit marul.
Kanaan ba dem te kenn gisu ko moo mara naan.
Muy déggoo ba ngay tuuti nga fi wàccoon ba ngay tuut.
Doo sëriñ tu doo wutu far, boo amee naqar wandu ko, loolu la ñu la bëggee.
Kanaan marul, ka bëgg naan nit marul. Aawa kanaan ba dem te kenn gisu ko. Kanaan marul.
Kooko mara naan nag.
Wuy kanaan marul, ka bëgg naan nit marul. Xam nga kanaan ba dem te kenn gisu ko moo mën a naan. Kanaan marul.
Ka bëgg naan nit marul. Kanaan ba dem te kenn gisu ko moo mara naan.
Muy déggoo ba ngay tuuti nga fi wàccoon ba ngay tuut.
Doo sëriñ tu doo wutu far, boo amee naqar wandu ko, loolu la ñu la bëggee.
Kanaan marul, ka bëgg naan nit marul. Aawa kanaan ba dem te kenn gisu ko moo mën a naan. Kanaan marul.
Awoy daal xam naa ni kenn waru leen a jiitu musée des civilisations noires. Mor da leen a beral loxo. Déglu nga rajo? Déedéet.
Xanaa xamoo réew mi fi mu tollu aawaa ko
Mor nga ni réew mi.
Ba ma demee Louga sax aawa yaa nga toog di ma nëkk.
Awa yaa nga toog di la nekk.
Xadi càmm Louga sax doomi aawa bay kama saf.
Awa yaa nga toog di la nekk.
Man dem naa Kees Kumba càmm njagaay sama aawa. Ma demee Kaolack ndanga aawa yaa nga toog di ma nëkk.
Awa Ndakaaru yi nag ci bés bi ngeen war a àkk si Mor, laaj ko lu tax mu seppi leen ci way.
Bi ñu fi dikkee la fi rang-rang bi jóg aawa ga dorong yi.
Moo aawa godorong yi, bi ñu fi dikkee la fi rang-rang bi jóg aawa godorong yi.
Man sama yaay aawa la.
Sama rakku yaay aawa la.
Yaay maam Cheikh aawa la.
Waaye sama yaay aawa la.
Ay da sey mi aawa la.
Sama rakku yaay aawa la.
Aawa sa dàgg aawa sa yoonu tool.
Moo aawa dalax le nga.
Seetaan nga télé, déglu nga rajo. Xanaa xamoo réew mi fi mu tollu aawa ko téye. Aawa sa dàgg aawa sa yoonu tool aawa dalax le nga.
Xam sa xol, xam sa xolub jëkkër, aawa dalax le nga.
Aawa yéema tax a jóg. Kuy aawa jógal yëngatu.
Kon aawo.
Maam Bousso.
Aawo.
Rakki ci loor.
Moom aawo.
Alaaji Sidi Kundul baayam.
Waaye aawo.
Fatim Pena yaayam. Sama ndey jee bari jom. Ci loolu baar. Fatim Pen sa yaay. Ana Fatim mu ndaw. Aawa Omar Dieng la. Fatim mi ñu ko duppee. Ma benn.
Fi mu tollu aawaa ko téye. Mim réew aawaa ko moom. Réew mi aawa yi ñoo ko moom. Kuy awa jógal yëngatu, awa yi ko yor. Awa bokkum magi jay na bala.
Jar na ko.
Rugee yaayam.
Awo la.
Omar baayam.
Awo la.
Magi maam.
Awo la.
Jëndal leen kër.
Jar na ko.
Takk ci caq yi.
Jar na ko.
May leen ci oto yi.
Jar na ko.
Dañoo nungoo sëy.
Jar na ko.
Fi dara amagul. Ñoo fi ne woon di fi sëy.
Jar na ko.
Jar na ko kay.
Jar na ko.
Maam Yaasin.
Jar na ko.
Sidi Xadi Caam.
Ñoo jur taaw yi.
Njëkkee dëgg la. Yaa bëgg sa jeeg bi. Ñaari aawa la.
Jar na ko nag.
Magi maam.
Ñu may leen ci oto yi.
Leen kër.
May leen ci kër yi.
May leen ci oto yi.
Te ngeen bàyyi baat boobu ngeen di wax.
Fi dara amagul. Ñoo fi ne woon di fi sëy.
Naan maag yow ba dara dul dara. Gaa ñi nee nañ ba dara dul dara ñoog seen yaay yi la woon.
Awa bokkum. Magi jay na bala.
Bu ngeen di ñëw gaa ñi mën na noo joxe dépense, arrêté leen.
Baayam. Magi maam.
Jar na ko.
Jëndal leen kër.
Jar na ko.
Takk ci caq yi.
Jar na ko.
May leen ci oto yi.
Jar na ko.
Dañoo nungoo sëy.
Jar na ko.
Fi dara amagul.
Ñoo fi ne.
Fi ne woon di fi sëy. Jar na ko kay.
Jar na ko.
Maam Yaasin. Chéri Xadi Caam.
Jar na ko.
Jabar dëgg la. Njëkkee dëgg la. Yaa bëgg sa jeeg bi. Ñaari aawa la kay. Aawa Luga yi.
Awa Ndar yi. Awa Cees yi.
Aawa Tuuba. Aawa Tamba.
Awa Sokone.
Xaadim Taal.
Awa la.
Yaayi Xaadim.
Awa la.
Dem naa Amérique.
Jar na ko.
Awa yaa ma teeru.
Jar na ko.
Ma dem France. Awa yaa ma teeru. Ma demee Italie. Awa yaa ma teeru. Mati Caam. Ibu Caam sa baay.
Nga ne Mati.
Mati Caam. Awa yaayam.
Mati Caam.
Moom awa.
Yaayam aawo. Bàjjanam aawo. Maamam aawo. Yumpaañam aawo. Jar na ko kay. Jar na ko kay. Jar na ko.
Jar nañu ko.
Jar na ko.
Moo jur taaw yi.
Jar na ko.
Ma demee Sweden. Awa ya. Fëlañ fëlañ. Ma dem Gambie.
Awa ya. Fëlañ fëlañ.
Awa yee ñi ko jar. Guinée bi. Ibu Caam sa baay. Jar nga ko kay. Bëti awa. Ñoom ñoo ñii fëlañ fëlañ. Rëjë rëjë yi. Di fëlañ fëlañ. Kuy awa yëngatul awa yee ko yor. Awa yi ci kër gi te toogoon di muñ. Toog fi nag xaar Yàlla ba Yàlla dikk. Ku leen liggéey dee sax nag ku leen bañ torox. Te lu ñuy bëgg a def Yàlla ànd ca. Awa danga koy teral. Awa ku ko teral Yàlla ngay defal. Ab taaw ku ko teral Yàlla ngay defal. Awa bi ci kër gi fi jur taaw. Te taaw bi ci kër doomi awa la. Awa yee ko yor. Billaay ku leen jàpp jàpp lu riis. Ku leen wax lu baax sax ñëpp ngay bégal. Awa yi ci kër gi ma tax di wax. Awa yi ci kër gi ma tax di wax.
Aawo yi ci kër gee ko tax di wax. Aawo yi toogoon di xaar ñoo ko tax di wax. Moor mi ngoog aawo yi xam naa ne bu ñu la àkksee le 12 incha allah ku yeex doo am place. Ndax bëri nañ ci réew mi bëri goo xam ne temps yi dañoo xew de.
Mais ñoon seetluwoo benn affaire.
Ah.
Man de ba may dalee dégg ay événement ba tey, musuma dégg guddi ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel.
Muy aawo yi la.
Man guddi C'est que la mulu naar guddi aawo yi.
aawo yi bëri bàyyi rek. Guddi aawo yi.
Seetluwoo loolu.
Dëgg la.
Ah mais nag c'est normal nag.
Dëgg la.
Njoon nag aawa nag aawa yaay.
Fayoon nañ fi nag moom waaye fan yi moom. Mbay wax dëgg Yàlla yéen a xewaat.
Njoon aawa yaay.
Waaw. Am na ci aawa yu koy bañ de. Aawa yaay noonu. Na ci aawa yoo xam ne dañ koy bañ. Bi aawa jeune fii taay fii ñëwee sax xaw nañoo nangu.
Événement laa bëggoon bind, sama clavier moo tëb.
D'accord, ok. Ba tey.
Ñu ngi bëggee baax a baax Bànneex Mansour Jong.
Bànneex chéri Mansour.
Bànneex Mansour Jong ñu ngi koy bëggee baax. DHL ñu ngi koy bëggee. Di kontaane auditeurs yi nga xam ne Takku Diouf sama rakk la. Ñu ngi koy bëggee baax a baax. Njoon fi nga ko téye baax na de. Tey daal ni ma toogee nii nga may animel, wax dëgg Yàlla yaa ngi wane ni am nga yërmande ci man.
D'accord.
Noonu baax na. Dafa am benn morceau boo xam ne moom laa bëgg nga tegal ma ko.
Mooy lan?
Ah.
Mooy lan?
Mooy woyu ñu woyee Sadio Mané.
Sadio Madio.
Waaw.
Sadio Madio wala Sadio Mané?
Njoon émotion la rek.
Ok.
Ramadiba sama chéri koko. Ramadiba Kooku soxnay Malal Diagne, Malal Junior Diagne la. Bu RFM.
Malal Junior.
Suñu chéri koko boobu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Ramadi Ba. Di nuyu bu baax a baax a baax Doro Diagne. Di sama frère, di doom ci Alaaji Golbert Diagne. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu njabootu Baye Golbert bi yëpp te ñu nekk Ndar.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax.
Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, ñu ngi bég ci ñoom bu wér. D'accord, ok.
Président Macky Sall, ñu ngi koy gàcce ngaalaamaal njoon. Di ko wax jaajëf.
Ci li mu defal Sénégalais yi.
Ci li mu defal Lions yi. Naam, sunu alal la.
Waaw.
Waaye mënoon na ko bañ a joxe. Wala mu joxe ko nu mu gën a cëkkee. Waaye tey jii ñun ñii bu nu amoon lu ëpp loolu. Ñun waa Sénégal bu nu amoon lu ëpp loolu, dañ leen jox yéen joueurs yi kenn ku nekk 200 millions.
Wallaay ndeysaan.
1965 ba léegi ñu daw ci weñ googu. Di ci daw guddi, di ci daw bëccëg. Daw nañ ci bay bëgg a dee. Jooy nañ ci. Yuuxu nañ ci.
Wallaay dëgg.
Cardiaque nañ ci, lu ne daj nañ ci.
Dëgg la.
65 ba léegi.
Wallaay dëgg la.
Ngeen ñëw am jom lool parce que ànd ak seen entraîneur bu am jom boobu.
Rayante ko.
Di Aliou Cissé.
Wallaay.
Nga xam ne damaa ànd ak moom àndu nawle.
Mbay, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo bëggoon rek nga góorgóorlu, Cissé.
Wuy ma, Oustaz Mohamed Mbaye. Dama envoyé message ni ma sama taaw tey anniversaire am. Te yi fi Aliou Cissé ci maa ngi xaar fu ngeen ci toll.
Lan la Aliou Cissé wax?
Yaa ngi dégg.
D'accord.
Léegi ñuy wax rek ne président Macky Sall, gàcce ngaalaama, li nga def moom nga war a def, def nga ko. Te leer na ma ne ak ci sa xol boo amoon lu ëpp loolu da nga leen koy defal. Jour bu nekk ñu jox la 50 millions, tegal la ci terrain Ndakaaru bu toll ci 200 mètres carrés, tegal la ci tamit maanaam terrain Diamniadio bu toll ci 500 mètres
500 mètres carrés.
Loolu nga def noonu, kontaan nañ ci ñun sénégalais yépp. Waaye stade bu bees boobu nga xam ne moo nekk Diamniadio, ñu war koo ubbi.
Stade Sénégal.
Muy stade Sénégal, nga woo sa baay bi la jàngal politique. Defal loolu la kenn defalul ci réew mi. Di maître Abdoulaye Wade, nga fas yéene mu doon sa invité d'honneur. Président Macky Sall nag, ah, tu travailles.
Waaw, loolu lu rafet la.
Yaa ngi liggéey.
Dëgg la.
Maa la kii noonu. Tu travailles.
Loolu lu rafet la. Président, fan yi am nga idée yu rafet sax, xalaat yu rafet, Mbay.
Waaw.
Waaw.
Bi ci tege nag mooy ñun nag ñoon liggéey nañ ci liggéey bu yaatu. Ay bàyyi président Macky Sall.
Ah, defal déclaration.
Coupe bi liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Suñu réew lañ ko defal nag.
Wan ma Cheikh déclaration bi, waaw.
Waaw, ma ni président Macky Sall.
Waaw.
Coupe bi ñun liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Boo xam ne wax fa dëgg Yàlla, lu suñ réew ñoruñu. Bëgg sa réew nag daa bokk ci jaamu Yàlla. Man ak Alima mii, dégg nañ ci lu nekk. Ndax yenn seetkat yi, ñun am na nu ñu waxee ak ñoom. Du dëgg. Am na ñu mu neex, am na ñu mu naqari.
Dëgg la.
Bi ci tege mooy yenn sëriñ si nga xam ne ñoo doon xaw di wax yenn wax yi, am na noonu leen songee. Te lu ne mënoon nañ ci fekk. Waaye loolu lépp bëgg suñu réew la. Ñun nag laajuñu terrain, laajuñu xaalis, leen rek lañu bëgg mooy drapeau bu ndaw boobu ngeen takk fii.
Loolu sa wax la de, Alaaji. Yow li nga wax ni du sama wax.
Ah, yaa ne ma.
Yow li nga wax bu yow fi nga wax ba avant terrain bi.
Yaa ne ma, yaa wax di.
Avant terrain bi yëpp suñu wax la maag yow.
Wala bàyyi ma àggale.
Waaw, xaaral rek.
Bàyyi ma àggale.
Mais bi nga egg seeg terrain bi du samay wax. Man ko ba loolu de. Ah, ay wax nii. Waaye yow bu doon laaj ñu terrain.
Xam nga lii moo leen daloon ci Aliou Cissé, jiital ko, jiital ko, jiital ko ba pare di ko fakkatal.
Non, non, dama lay wax rek.
Lii moo leen daloon ci Aliou Cissé.
Non, non, mais yow.
Xam nga yaa may jiital may wax, doo bàyyi ma wax.
Wax ji sama wax la ak yow.
Yow xam nga ni loolu boo ko waxee, yaa ngi dégg ma waxaat man ak Alima Ndione.
Xam naa li ma la wax, waa ji fi nga ko yemloo fa lay yem de. Moom xam naa ko, du yokk du wàññi. Waaw, la waxaat rek.
Man ak Alima Ndione laajuñu xaalis.
Cheikh.
Laajuñu terrain, bëgguñu dara lu dul ñu jël maanaam Loolu ngeen di takk fii, drapeau boobu ngeen di takk fii, lu ndaw loolu, drapeau bu ndaw boobu ngeen di takk.
Alaaji.
Waaw, bàyyil ma.
Waaw, xaaral ree, loolu mën nañ la ko sax yónnee, xam naa li ma la wax. Mën nañ koo sax def ci enveloppe yónnee ko. Alaaji, man waxuma loolu. Man waxuma laajuma terrain, waxuma laajuma xam, waxuma loolu de. Man laaj naa de, man laaj naa, damaa jotagul kay, waaye laaj naa.
Léegi président Macky Sall. Laaju ñu xaalis.
Cheikh mënu retiré wax jooju.
Laaju ñu terrain, laaju ñu oto.
Yow.
Soxlawuñu dara.
Yow laajoo loolu. Waa léegi yow boo paree man wax sama destu discours yow.
Xam nga lu ñu soxla président Macky Sall.
ba avant Terrain yi man wax naa loolu.
Waa léegi bàyyi ma wax li ñu soxla, boo paree après nga wax li nga ci bëgg, li nga bëgg nga teg ko ci.
Waaw, ñëw.
Léegi ñun leen rek lañ bëgg président Macky Sall. Photo drapeau Sénégal bu ndaw boobu ngeen di takk fii ci seen i costume nii, réew mi yëpp di ko takk. Loolu lañ bëgg, ñaar rek lañ ci bëgg, ñaar. Nga jël benn takkal ma ko, benn bi nga takkal ko Alima. Ne Sénégal kat kontaan nañu ci patriote bi ngeen nekk. Moom boo dugalee wax patriote mu génn ci patriote lay bañ dégg.
Waaw, baax na.
Patriote, ah. Patriote.
Ba lay waxal rek.
Maanaam drapeau bu ndaw boobu rek takkal nu ko fii rek ne Sénégalais yi delloo na leen ko, loolu rek lañ soxla, parce que ñun lu ñu mën a am succès ñu ko gënal. Waaw, njoon li laa wax. Man Soxlawuma terrain, soxlawuma xaalis.
Alaaji, yow yaa wax loolu. Alaaji, yow yaa wax loolu.
Épingle boobu rek ñu takk ko fii rek ni ma Sénégal ñoo la delloo njukkal lii rek doy na ma sëkk.
Santa def ma ni li ma li guy gi wax, jël ma direct, parce que kii maa moom bokkuñu ay wax déjà. Santa, jël ma direct, jël ma direct, xam naa li ma la wax. Yow lii boo ko waxee président da lay booleeg aide de camp bi ñu def ko ci enveloppe indil la ko.
Njoon Lii ëpp na ci man, Cheikh Anta, lii ëpp na.
Dama lay waxal rek. Cheikh Anta.
Lii ëpp na.
Cheikh li mu wax léegi moom moo ko wax.
Man Lii ëpp na, soxlawuñ lii ñun. Lii dafa ëpp.
Li ordre national du lion la.
Waaw.
Lii lañ takkal joueur yi démb.
Waaw.
Léegi ma ni.
Cheikh Anta, drapeau Sénégal bu tuuti boobu ñuy takk seen costume yi, loolu rek la ñu soxla. Ñu ne Sénégal ñoo leen jox lii, gërëmee leen ko rek, doy na sëkk.
Ala waxal yow ñu jox la ko loolu.
Marième Faye Sall.
Cheikh, ñu jox la loolu yow balaa ngay insister ci Marème Faye.
Yow nag xam nga yow soof nga.
Non, dama laaj. Non, xaaral rek.
Xaaral ma wax.
Baab na ma ne moom.
Tey ni Président Macky Sall.
Ok. Kon ñoo wax loolu, waaw.
Ah.
Waaw.
Ok, xale yi tant que deewoo leen rek du ñu dégg. Président Macky Sall daal ñun loolu rek lañ soxla, maanaam lii. Lu ndaw loolu ngeen di takk ci seen kii bi, seen kii. Ñu ne président Macky Sall ne lii jël nañ ko ci turu Sénégal ak gouvernement Sénégal, takkal leen ko ngir gërëmee leen ko.
Dëgg la.
Rek doy nañu.
Dëgg la, dëgg la, loolu nga wax dëgg la.
Njoon, succès gën buzz.
C'est une bonne idée.
Succès amul buzz, amul benn njariñ.
Non, buzz moom merci rek.
Succès, xam nga ñii.
Buzz moom ngelaw rek day jaar jàll.
Xam nga tey équipe nationale bi, Aliou Cissé.
Ah.
Ba ci xale yi ci suuf. Ki gën a tuuti ci dirigeant yi. Da lay leer ni dañu am nañ succès. Succès. Lii mooy succès.
Wallaay dëgg la.
Tey jii fii ba àdduna yi tukki, gis nga ni ñu ñàkkee fàtte keroog bi Sénégal gagné France. Ni ñu ko ñàkkee fàtte.
Dëgg la.
Xoolul ndaw loolu, gagné rek gagné.
1-0.
Xam nga Guinée, match nul bi, match nul ak Sénégal Cameroun, Guinée victoire la ci ñoom.
Ci ñoom, dëgg la.
Léegi mais ñun ni ñu fubalee France gagné ko. Dafa nekk victoire boo xam ne ba àdduna yi tukki ñun dañ koy fàttali. Pape Bouba Diop, Pape Bouba Diop.
Dëgg la de.
Mais lii taarix du koy bind. Première coupe du Sénégal, c'était en février 2022. Kan moo nekkoon entraîneur bi? Ñu ne Aliou Cissé.
Aliou Cissé.
Kan moo ca jàmbaare woon? Nga dégg ñu commencé lim Gana Gueye, Sadio Mané, Alpha Diallo, Abdou Diallo, Famara Sarr.
Sadio Mané. Waaw.
Famara Diédhiou.
Famara Diédhiou.
Waaw, Famara Diédhiou.
Waaw.
Gardien ya. Di lim di lim ba ca suuf. Loolu sag la.
Wallaay dëgg la.
Loolu nu gën a lu nu mën a am. Donc ñun laaj ñu xaalis, soxluñ terrain, soxluñ dara. Nanu takkal drapeau bu ndaw boobu rek ni nu drapeau bii Sénégal moo leen ci wax jërëjëf rek, doy na sëkk.
Incha Allah.
Au moins ñu am loolu, ñu mën ko sax takk suñu sët bu ñu ñëwee ñu ne lii.
Dëgg la.
Dañu ko remercier yow ndax liggéey bu am solo bu ñu liggéey ci réew mi.
Dëgg la, c'est vrai, loolu c'est une bonne idée, loolu c'est une bonne idée. Xalaat bu rafet nga am nii. Yow sa yoon nekku ci, yow mi may wax Alima teel ngaa wàcc lu soo xam nga yéen itam yi réew mi yi ngeen di def, sa yoon nekku ci, wàcc naa, jeex na tàkk. Merci. Tombé nag 14 heures jot, Sen TV dañu leen di bàyyeeg.
Commentaire yi ne leen Cheikh Sarr Alima, loolu seex dee ba nga calmé wu.
Waaw, dégg nga ki ma envoyé message dama gaaw ngaa wàcc, lan la? Dëgg la.
Asi bu xariñ loo mi ngi ñuy dégloo ba Mauritanie. Mat na de. Papito Ndiaye maandu woo dara ma naan ba mu sotti. Papito Ndiaye.
Seen yoon nekku ci, wàcc naa, jeex na, point.
Papito.
Voilà.
Papito Ndiaye maandu woo.
Tombé nag 14 heures jot, Mame Mbaye Ndiaye lébu pare na, mu ngi jàkkaarloo ak ñun. Dañu koy bàyyi mu yaatal xibaar yi ci wolof ci Sen TV, la télévision leader. Gërëm bu baax auditeurs yi ak internautes yi. Suba incha Allah 10 heures 14 heures ñu dellu si àndandoo ak yéen ci Zik Feeling, Cheikh Sarr ak séeréer bi.
Incha Allah.
À demain incha Allah, bon appétit.